Asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, di am contentement ak mbégte comme ça su ne ni ngeen koy defee seen dundin ak seen nekkin, choisir chaîne askan wi, la chaîne leader Dakar People, comme ça su ne ni ñu koy defee, ànd ak yéen di siwal, di feeñal ak a woyale boroom xam-xam fépp fu mu nekk ci biir réew mi. Tey nag amoon nañ contentement ak mbégte beneen yoon dalal ku ngeen xam, seen soppe, seen xarit, Serigne Abdoulaye Ndiaye, mu nekk kilifa, boroom xam-xam bu kenn dul naatable, ñaankatu Yàlla bu ñu ràññee ci biir ak ci biti réew mi. Serigne Abdoulaye Ndiaye, nuyu nañ la.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Auzu billahi min ashaytan arrajim. Astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Badatu bi bismillahi ruuxi bihi ihtadat ila kashfi asrari batinihi intawat. Wa sallaytu fi saani ala xayri xalqihi Muhammadin man zaaha dalalata walgalab. Ilahi laqad aqsamtu bi ismika daahiyan bi aajin wa ujin jallaha fatajaljalat bi somsomin tomtomin bi xarfin mutalsamin bi mihrashin mihrashin bihi naarun uqmidat. Afid lii min al anwaari faydan musharriqan alayya wa ahyi mawta qalbi bi taytawat. Ala waksini ya rabbi haybatan wa jalalatan wa kufa aza al a'daai anni bi qalhamat. Ala wahjubni min aduwin wa zalimi bi xaq shamaqin asmaqin sulimat samat bi nuuri jaliyin baariqin wa sharantaqin bi quddusin barhutin bihi sulmatu anjalat. Mbokki Sénégal, am di jàmm yépp, ñoo ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam, rawatina ñiy suivre ci chaîne leader bii di Dakar People, nga xam ne sama kër la, ñu ràññee ma fi lool, ñu bokk lépp ba pare, macha Allah, am ay jeunes yu dynamique. Di nuyu bu baax suñuy waajur, di nuyu bu baax mboolem kilifa diine ak mboolem kilifa aada bu nekk ci réew mi, macha Allah. Di massawu itam ñi nga xamante ne yépp jot na fi xew ci suñu kilifa yi wàññeeku, nga xam ne macha Allah, li ñu def ci diine ak li ñu tinu ci suñu borom kenn mu ne su ko wax. Yal na leen sangu-sang yi Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam teeru, te yal na leen Yàlla dolli sàmmal njaboot bi ñu bàyyi ginnaaw. Di massawu Sénégal yépp ci dëj yi fi am ak xew-xew yu lor yépp, te di leen wax salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ñu ngi lay fay, Serigne Abdoulaye Ndiaye. Tey nag amaan nañ mbégte ak contentement beneen yoon dalal la fii sa chaîne, sa kër, Dakar People, comme ça su ne. Ñu ñëw seet seeti la beneen yoon pour am ak yow waxtaan. Serigne Abdoulaye Ndiaye, laaj ak tontu. Waxtaanee xam-xam. Waxtaanee pàcc yu bëri ci mbiru xam-xam. Tey question bi si njëkk rek, Serigne bi, bëggoon naa ñu def ko amal ko taxaw seetlu ci benn mbir bu yaatoo yaatu, muy mbiru sarax. Sëriñ bi, sarax gis nañ ni nekk na lu yaatu, nekk na lu am solo lool lool. Sarax bëri na ay façon. Dañuy faral di dégg saraxu biddéew, saraxu tabian. Sarax tey jii ci wàllu des fois à chaque fois bu ñu gisee ne at dañuy dëgmal at bu bees, dañuy faral di gis ñu ne saraxu at mi. Tey tamit ak tamit des fois ma mësaru sarax, njëriñal sarax. Sëriñ bi, bëgg naa tuuti nga ñëwal ma ci. Tey nit dafa war a tëb tëb rek sarxe, wala nit dafa am ay sarax yoo xam ne moo yeyoo ci moom, ak yeneen ak yeneen daal. Daanaka mbirum sarax, sëriñ bi, nekk na lu yaatoo yaatu, te bëgg naa nga indil ma ci ay leeral yu am solo.
Macha Allah, macha Allah. Waaw, comme ni nga ko waxee, balaa maa dugg sax ci mbiru sarax yi, di jéggalu, di nuyuwaale tamit suñu mbokk yoo xamante ne dañ leen di fàttee nuyu te dëkk ci di leen xas ak di leen doyadal la plupart du temps. Ak tamit problème de communication. Muy képp koo xamante ne kilifa nga ba pare nekk jinne, nekk jullit. Maa ngi leen di nuyu suñu mbokk yooyu nga xam ne ay jinne lañ waaye ay jullit lañ. Képp ku ciy jullit rek, maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay, parce que dafa am loo xam ne tamit dañ koy fàtte des fois. Yàlla boo amee yenn dimension yi ak yenn tolluwaay yi ci moom, benn mbindeefam doo ko xeebal. Mbóot bii dox ci suuf sax am na njëriñ ci àdduna, waxuma la ak leen. Yàlla sàkkul dara lu amul njëriñ. Dëgg la nag, nit warul toog di bàkkoo damaa ami jinne, te ku ami jinne du toog di ko wax. Da ngay bàyyi bañ ne diw dafa yori jinne, wala nga yor màndarga yoo xamante ne tey taxawee nga taxawaay boo xam ne danañ xam ne kii yor na nitu, yor na jinne. Jinne yi dafa am rôle, surtout jinne yi jullit yi moo tax may wax. Dafa am rôle bu ngande bu ñu def ci diine ji. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba muy dem di xare ji Badar, ci borom xam-xam yi li ñuy wax nee nañ 313 jinne ñoo àndoon ak moom. Njëy di jëy sun yenn borom xam-xam yi ne tamit comme malaayka yi ñoo ëpp jinne yi, 3013 malaayka ñoo ànd ak moom ci xare ba. Jinne yi 313, te jinne yooyu noonu nga xam ne àndoon nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Dañ leen di jëfandikoo borom xam-xam yi ci ay xam, ci ay asraar. Am na jinne jaysun, am na jinne kubra sitta wa sittuuna. Nga xam ne dañ ciy jëfandikoo loo xam ne lu baax la, jëm ci wàllu faj, jëm ci wàllu faj xaajoy nit ak yépp. Danañuy dimbali kilifa yu bari, te suñu kilifa yii nga xam ne tamit gëm nañ leen, ànd ak ñoom, am na si ñoom ñi presque ñoom ñëpp yor nañ ay taalibe jinne yoo xam ne ay jullit leen di woy ci seen ndigal. Am na jinne yoo xam ne tey ñàkk ku leen tàllal loxo pour ñu mën a xam seen diine moo tax ñu recroquevillé wu. Am na jinne yoo xam ne tey ñoo ngi leen di xas, te pourtant nit a leen tooñ. Parce que yow yaa ngi ñëw fi génn ci mbedd bi, xool fu la neex, waxoo bismillah, waxoo dara, jël dara xëpp ko ci biir. Fekk yow fa nga xëpp mbindee fa nga fa comme yow di jinne toog fa, nga lakk ko wala nga lor ko. Bu vengé woo, c'est normal. Yow mii ku la fekkoon ne la tàyyi mbéj te defoo ko dara, nga réagir. Kon bu ñu jël jinne yi tamit diaboliser leen, te bu ñu fàtte ne am na ay jullit yu bari yu nekk ci ñoom yoo xam ne suñuy mbokk jullit lañ, di nekkandoog ñun, di jaamoondoog ñun Yàlla. Te fii ku fiy liggéey tur Yàlla, jinne dana la topp, parce que am na tur yoo xam ne ni ngay toogee di zikkar tur Yàlla ba, noonu la jinne yi di toogee di ko zikkarandoog yow. Mooy tax sax boo demee ba toll ci fenn fi, ñu ñëw sopp la, bëgg la ànd ak yow. Maa ngi leen di nuyu, di leen delloo njëkkal. Tiitaroo wuñ jinne, bàkkoo wuñ jinne, waaye li ma bëgg rek leeral mooy nañu bàyyi di leen doyadal tout le temps ci ay kàddu. Jinne du dara, mi ngi mel ni nga ne nit du dara. Te pourtant ci biir nit ñi daf ci am ñoo xam ne dañoo yor jikko ju doyee di, am ci ñoo xam ne dañoo yor jikko bu jub. Kon nañu bàyyi di diaboliser jinne yi ak di leen xasaka wax yenn yi. Bu ñuy wax nañ préciser ne shayatin du dara, waaye baatu jinne dafa global. Nañuy leeral kàddu yi te jox leen seen wàccuwaay. Maa ngi nuyu mboolem kilifa jinne boo xam ne jullit nga, ñu bokk diine lislaam. Ñi ko nekkul tamit, ma ngi ñaan Yàlla, Yàlla gindi leen bañ dugg ci biir diine ji. Waaw, mu ñëw nag ci question bi nga posé sànq ci wàllu sarax. Sarax nag dafa nekk lu yéeme, lu am solo. Sarax dana defar mbir, sarax dana yàq mbir. Sarax dana yóbbee nit ci niveau boo xam ne xalaatu fa woon yegg. Sarax sax dana tax nit doon nitu Yàlla. Am na yenn jaamu Yàlla yoo xam ne sarax dong moo la fa mën a yeggale. Nit mun na toog di julli, di woor, di def lépp, mais bokk na ci joxe ñam rek, jox benn nit mu lekk bu suur ba yëg ne suur na, lim la mën a defal ci àdduna ak àllaaxira kenn mënu la wax fu mu toll. Sarax moo lay fekk léegi nga torox, nga génne sarax yenn yi, nga nekk riche. Sarax moo lay fekk nga feebar bañ ne da ngay dee, nga génne sarax ba mu prolonger la sa dund. Sarax moo la mën a fekk léegi nga war a génn def accident, nga génne sarax laataa ngay génn sa kër, sarax ba fànqal la accident bi. Sarax moo la mën a fekk nga bëgg a tukki mu la, comme ni ko ñëpp di jàmbatee, nga génne sarax yenn yi mu tax yombal la tukki. Ci biir loolu nag, noonu mu baaxee tamit am impact, noonu la amee danger. Parce que tey génne sarax boo war a génne, mi ngi mel ni dugal sa bopp kaso, tëj ko, damm caabi ja, sànni ci biti. Te xeetu sarax yi dafa bëri. Danaa la ci indil quelque yoo xam ne danaa ko bind, bu ko defee ñu bàyyi ko xel. Ay xeetu sarax la ci biir sarax yi, waaye lu mu ci botti doon rek yëpp ngëneel la, mais ngëneel la ci ku ko xam, waaye musiba la ci ku ko xamul. Waaw, te mbir comme li may wax, dees koy jàng. Xam nga la moo yàq léegi xam-xam bi? Taayal. Suñu mag ñi dañ daan tukki dëkk ak dëkk, def ay at sax mu jaral leen ko, bàyyi seen njaboot, tarbiyu. Jamonooy ñaq la woon. Am ñoo xam ne dañoo boole woon ñaq ak ñuqi. Mais léegi da ngay bëgg xam-xam, ne léegi man damay toog sama biir kër, du ma génn dem fenn, damay dugg ci YouTube bi, sëriñ diw nee na lii, ma jël dem ci nit ki, ah, Ablaye Ndiaye day nangam, dafa mel ni moom yor na nangam. Au lieu nga dem jaayanteeg moom ci charte pour jot si, déedéet, da ngay préférer bëgg woo ko téléphone ne ko jox ma nangam. Bu la nee mënuma la ko jox, nga ne ah, na ko bàyyi. Am ñoo xam ne dañuy déplacé wu sax ba ñëw, waaye du ñu bëgg seen dërëm génn. Te xam-xam barke da cee am solo. Boo seetloo léegi da nga gis nit koo xam ne dana yor ay tonni kunaasa, yor néegu téere, mais mënu see jëfandikoo dara lu ko jëriñ. Bokk na ci lu ko waral ñàkk sell ak ñàkk barke. Ak am ci ndigal, waaw, ak ñàkk xam fi ngay jaar. Loolu yëpp nag foog ñu ñi nangu tamit sonnaat ci xam-xam. Moo tax léegi xam-xam yomb na trop, waaye nag la cay xaqiiqa moo jafe ak la cay jëriñ. Ci biir sarax dafa am sarax boo xam ne comme ni nga ko waxee, saraxu tabixa la, waaye bokk na ci ki bëgg a xam sarax ci wàllu ilmu nujum, gëstu ko, jàngale na ci sarax lu bari ci ku jàng ilmu nujum. Te delluwaat na tamit, waxuma la ilmu nujum, mais musalas Ghazali. Musalas bokk na ci li gën a gaaw a xamal nit lan mooy sarax ak tamit naka la nit mën a def ba jëriñ si. Waaw, musalas. Waaw, musalas Ghazali daal Benn musalas la boo xam ne carré magique la boo xam ne li tax ñu tuddee ko Xasaali, parce que comme li ma waxoon la dernière fois, toute invention a l'habitude de porter le nom de son inventeur. Imam Xasaali nekkoon boroom xam-xam bu mag ci diine l'islam, nekk suufi, moo ñëw fekk benn xaatim boo xam ne croix la woon, nga xam ne dafa ilaahiya, muy aji hasatu. Ba mu ñëwee nag ci jaamu Yàlla ak méditation ak cër bu mu am suñu borom ak xalaat, réflexion approfondie, ci la gis ne lii dafa manqué, parce que éléments yi ma gis yëpp ñu composé croix bi dafa jëm ci wàllu Yàlla. Ñun nag vie terrestre bi lan moo ciy suñu wàll? Ci la ko complété ci ndigalu suñu borom ak ilham, daal di ciy doole quatre éléments yi nga xam ne ñoo composé vie terrestre, muy baduuxu, mu complété ñeenti cases yi ci kaw, mu nekk nag léegi neuf cases. Neuf cases yooyu moo tax ñu ne musalas, parce que bu dee 16 cases murabba la ñuy wax, bu dee carré boo xam ne 25 fois 5 25 la, mu xammas, ainsi de suite, musaddas, muhassar. Moom nag moom moo dóor musallas. Musallas boobu nag dafa taxawee jëmmi doomu aadama, parce que dafa boole li nekk ruux ci nit ki ak li nekk élément terrestre ci nit ki. Léegi nag musallas boobu nag nit juróom-ñeenti bën bën la am. Am na ñu ko jéem a contredire, mais nit juróom-ñeenti bën bën la am, te juróom-ñeenti bën bën yooyu moo taxawee doomu aadama. Te danaa ci indi léegi démonstration bu ndaw li tax sarax nekk en rapport ak musalas Xasaali ak yeneen ak yeneen. Léegi ci biir sarax yi, as-sadaqatu, yaakaar naa mooy sarax comme ni ñu koy waxee. Léegi ci biir sarax dafa am xeetu sarax yu bari yoo xam ne dees koy jàng ci ki sawar te bëgg maîtriser wàllu sarax. Benn bi si njëkk saraxu tabixa la. Mu moo neexee bind as sadaqatu tabixa. Yaa ngi dégg? Bii quatre éléments yi ñoom la intéressé, mooy quatre tabixa yi am. Da ngay gis ñu ne la nit ki saraxam ndox la, nangam la, tabixam ndox la, sarax sàngam la war a def. Nit ki tabixam safara la, sarax sàngam la war a def. Nit ki tabixam suuf la, sarax sàngam la war a def. Nit ki tabixam ngelaw la, saraxam sàngam la war a doon. Loolu as sadaqatu tabixa boo jàngee ci musalas danañ la ko jàngal ak ilmu nujum, muy 12 burj yi ak sept biddéew yi, najm yi. Am na lu ñuy wax as sadaqatu, as sadaqatul ruuxaani. As sadaqatu ruuxaaniya boo ko waxee mooy nit koo gis dafa am rawxaan. Rawxaan mooy leer gi nga xamante ne moo nekk ci biir nit ki, nekk en rapport direct ak suñu borom. Mooy li nga xam ne mooy def liaison bu gaaw ak liaison bépp bu war ci diggante nit ki ak suñu borom, jëmale ko ci ay jëf yu baax. Moo xam sarax la, moo xam zikr la, moo xam julli la, moo xam woor la. Loolu sa rawxaan lay alimenté. Rawxaan boobu nag dafa am sarax, sarax boo xam ne spécifique. Nit ku nekk da nga am calcul yooyu def yoo xam ne dañ lay wax ne la lii la sa rawxaan bëgg. Boo ko dee génneel sarax, dafay tax sa rawaan am doole. Waaw, say bëgg-bëgg. Day tax sa rawaan jege la, day tax sa rawaan di la dimbali, day tax ku nar a dal sa kaw rawxaan bi éliminer ko, wala bu ko mënul éliminer mu bàyyi bu guddi mu feeñu la ci gént, avertir la na wan na la diwan sa kaw, defal nangam ci turu Yàlla wala aaya alxuraan wala génneel sarax sàngam pour ma gën a mën a am doole pour ñu fànq. Waaye tamit lépp luy sens ak richesse mu di la ko xëccal. Kooku sadaqatu ruuxaaniya moo koy def. Am na sadaqatul qarina. Sadaqatul xarina boo ko déggee mooy comme liñ tàmm ci terme wolofisé, saraxu rab. Parce que nit koo gis tamit dafa am àndaale. Àndaale boobu nag dañ na nit ñi bu dee góor la ñi ne coro rab, bu dee jigéen la ñi ne faru rab. Nit ku juddu nag am nga ko, mais bu dee ci wàllu boo demee ci science, ci wàllu comme booy jàng ruqya wala ngay jàng yenn téere arab yi, duñ la wax foofu rab, parce que jinne moo am ak yenn xeet yooyu, xudaam ak rawxaan ak yooyu. Mais foofu terme bi ñu utiliser mooy xariina. Xariina nag ku ci bëgg a am la leer, demal ci Google ak fu la neex. Boo laajtee danañ la wane wax ne la xariina mooy ki nga xamante ne jëmm la joo xam ne dafa ànd ak doomu aadama, waaye suggestion satanique rek lay def ci boppam, di jaxase sa xel. Nga bu gisee lu lay jëriñ mu fexe ba yàqal la ko. Bu amee ku la bëgg te nekk ku baax mu fexe ba dog sa diggante ak moom. Nga bëgg a jaamu Yàlla mu tere laa jaamu Yàlla.
Day dem sax ba di indi was-was ci sa dënn. Allazi yuwaswisu fii suduuri naasi. Was-was mooy suggestion satanique yi nga xam ne day nekk ci dënn nit ki, ba lu baax loo bëgg a def ñu tere la ko, lu bon loo bëgg a def ñu encouragé la. Loolu xarina yi dañ koy def ak shayatin yenn ci ñoom. Léegi dafa am saraxam moom. Léegi nag bu dee olof ñu ne sa faru rab bi wala sa coro rab bi, dafa am sarax boo xam ne moom nag ci juróom-ñaar lay dox. Bu dee ruuxaan ya moom neuf lañ koy génnee, turu nit ki, turu yaayam, turu nit ki kese sax ak lañ cay def. Bu dee saraxu xarina ci sept lay dox, juróom-ñaar, parce que juróom-ñaari fan a am, te juróom-ñaari fan yi ci la programme yi di xew. Ñoom ci juróom-ñaar lay dox ak i calcul yoo xam ne yu approfondi la ci xelmu nujum. Am na as-sadaqatul xaaja bii nag mbir la ci xelmu nujum, te dafa laaj calcul yu approfondi, parce que xelmu nujum li tax mu sensible mooy calcul boo faussé rek jàll nga à côté. Mais sadaqatul xaaja tey li tax sëriñ sañ a toog ne la sarax kese mun naa ci faj soxlay nit ki, lu am la. Parce que tey bu fekkee ne sadaqatul xaajat nga jël, nit ki bu ñëwee dana la jox turam, jox la tur yaayam ak xaajo ba la mu bëgg. Bu fekkee ne dafa bëgg a tukki, mun nañ jël as safar, allahumma yasir lii abdika aw hammatika, bu dee jigéen la, as safar fii makaan wala fii qaryati wala fii nangam. Bu fekkee nit ki dafa bëgg nguur, nga ne rabbi hëb lii abdika mulkan nangam nangam nangam, ak moo bu la neexee sax doole ci ayat munaasaba. Léegi nag loolu yëpp soo ko jëlee dajale ko, am na calcul yoo ciy opéré. Loolu nag baatin la, duñ ci sori, xam-xam la, dañ ko jàng. Ku ko bëgg da nga koy laaj, da nga koy kii fexe góorgóorlu ñu xamal la ko. Su boobaa nag bu la neexee dajale loolu yëpp. Léegi nag loolu yëpp nag boo ko dajalee ba def calcul yi war, day taxaw ci musallas li ma la doon wax sànq. Waaw. Léegi bu taxawee ci musalas, gis nga bunt bi, bu dee un moo ci des, moom neuf la tamit. Bu dee un la, am na sarax yu nekk fii ak nombre boo ci war a génne, dañ la koy jàngal. Bu dee deux la, am na sarax yu fi nekk ak nombre boo ci war a génne, dañ la koy jàngal. Bu dee trois bi, jiim bi la taxaw, am na sarax yu fi nekk, dañ la koy jàngal, ainsi de suite. Su boobaa nag sarax yooyu, bu na nee sarax nangam la, boo ko génnee ci nombre bi nga ko war a génne ak jour ba nga ko war a génne ak waxtu wa, bal ba tàkk. Wala neexee nit ki nga bañ a jël sa kurus di ko ñaanal, lii rek nga koy defal mu dem yoonam nga pare ci. Am na as sadaqatul yawm. Sadaqatul yawm nag buñ ko waxee mooy saraxu bis bi. Xam nga dañ naan saraxu at, mais saraxu bis sax am na. Mais saraxu bis li ko gën a tax a jóg mooy ci wàllu tukki, ci la gën a fës. Tey waa ci la gën a fës ak ci feebar. Moom nag juróom-ñaar la, ci juróom-ñaar lay dox, ndax juróom-ñaari fan yee ka tax a jóg. Léegi nag bis bu nekk tey boo bëggee tukki, wala nga bëgg a génn sa kër am koo fekk, bëgg yoon wi neex, wala nga bëgg a dem jaay ca place ba, bëgg njaay ma dox, dafa am loo war a xam ne da nga ko war a jëfandikoo ci sarax ci bis ba mu tombeel. Loolu boo ko génnee sarax, am na sangat sax bu muy àndal. Bu dee ñuy tukki dem bitim réew, am na sangat bu muy àndal. Lii may wax boroom xam-xam yi xam nañ li may wax. Am na sarax sangat bu muy àndal, moo xam aaya la wala saar, ñu bind la ko ci lim bañ la ko war a bindal, nga génne sarax ba di jëfandikoo cangat ba. Boo demee sa yoon day neex fo ci kàttanu Yàlla. Boo génnee la la taxoon jug, da nga ko am ba am lu ko ëpp ci xol bu seddu guy, te doo ci am benn lor nag. Loolu sadaqatul yawm la. Léegi nag as-sadaqatul as-sinnatu, comme li ñuy wax sinnatu mooy at. Saraxu at bi nag moom lu simple la. Suñu la ko jàngaloon yow nga ree. Xam-xam c'est pas compliqué. Ñi ñee taayal ci lu bari ba pare am ñoo xam ne dañoo rëy a gëstu. Diw xam na dara, au lieu ñu dem def yitte dem gëstu ju ko, dañ naan non, man du ma dem ci moom nangam. Moo tax tamit ñàkk xam-xam rek lay jural. Xam-xam àndut ak rëy. Bu dee sadaqatu sinnatu nag moom, yoon bi ci gën a gàtt te borom xam-xam yi xam ko mooy bisi premier jour bi nga xam ne moo tombeeg weeru olof ci at bi ñu dugg, maanaam premier jour ba mu tombeel, dimanche la wala lundi wala mardi wala mercredi wala jeudi wala vendredi, bis boobu dafa am yonent bu muy méngool wala benn kilifa bu muy méngool ci histoire. Léegi nag dafa am tamit melokaan yoo xam ne bis boobu da koy làmboo, bu dee mooy premier jour ci at bi. Boole ceeg nag dafa am sarax bu mu laaj. Dem na dem sax ba gën a xóot, am na càngat yu mu laaj. Loolu nag ci gëstu lañ la koy xamalee ne la comme at bi bisu jeudi la, nangama baax kon ci saraxu at bi, nangama baax ci sangatu at bi, waaye nag na ngeen moytu nangam nangam, parce que dëkk bi dana tàng wala dana bëri coow wala dana bëri accident wala dana bëri deret. Loolu mooy saraxu at bi. Waaw, pourtant nag lu am la. Gis nga aada, aada dafa am ak cosaan. Ku nekk jox ko li mu moom. L'essentiel daal, ku nekk fa nga féete Na mokk rubax. Ay tatone baaxul. Nit ñi dofatuñu léegi. Te suupa ku fi dóor marto wala ngay def naka sa dul noonu da nga weeru. Parce que xam-xam rek a fiy toog. Dëgg mooy njëkk te mooy mujj. Al xaqu saabitu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Macha Allah, Serigne Abdoulaye Ndiaye, leeral yi am na solo trop. Yaakaar naa ni leeral yi am na solo. Loolu moo nekkoon tontu bi ci mbirum sarax. Xam naa ni bu ñu paree ci loolu rek, dinañ jàll ci gaaw tamit mbiru xaatim Souleymane.
Waaw.
Nekk na tey jii benn maanaam bi nga xam ne tamit coow li bëri na si loolu. Ute yi bëri na si tool loolu. Bëgg naa tamit nga indil ma ci ay leeral li ñuy faral di gis ci xaatim yi. Affaire yu jees yeeg étoiles yi. Lan mooy usul bi, lan mooy masala bi?
Xaatimu Souleymane daal, comme ni ma ko waxee woon, xam nga léegi jamono ji dafa jaxasoo. Te da ngay waxtaane xam-xam. Waaw, da ngay waxtaane xam-xam, mais malheureusement da ngay gis ko toog fële di diingat, te li muy diingat sax xamu ci dara, dafay diingat par plaisir wala par méchanceté. Mais xaatimu Souleymane daal, ci gàttal, lu ci waay mënti wax, génnul barhut, génnul tamit faatixatul kitaab. Su ma nee génnul barhut, génnul faatixatul kitaab, faatixatul kitaab mooy lépp. Ñun war nañoo gën a fonk faatixatul kitaab, ndax xamuñu ba léegi lan mooy faatixatul kitaab. Mais mboolem ismulaay azam yi ñuy coow, ci faatixatul kitaab la ballee. Ma wax la ko tey, yi ci ëpp, presque yëpp sax. Xaatimu Suleymaan nag moom juróom-ñaari bis yi lay dox, nekk juróom-ñaari aaya faatixatul kitaab, nekk tamit tur biñ naan la mu xana jaqadin, muy asmaaw taxaatiyu. Am na sax ñu si dugal asmaawul bëxtati, parce que dañuy cohabiter ensemble, waaye nekk tamtakata jayshun muhammadalun ak doomi, nekk xamsiina ilaa waaxid, nekk abyaatu barhuuti, li ko dalee badatu bi bismillahi ruuxi bihi ihtadat ila kashfi asrar baatinihi intawat, ba ci fa mu mujjee muy abyaat yu mujj yi. Yaa ngi dégg? Waaw, boole ceeg tamit tur Yàlla boobu jàpp 2990. Loolu mooy xaatimu Suleymaan, parce que moo tënk fajashum sazaqazu. Gis nga xaatim yooyu nga gis, booy jàng xaatimu Suleymaan dëgg, dañ lay leeral ba di la leeral étoile ba fu mu soqee ko, jees ba fu mu sottee ko, nangam fu mu soqee ko. Gis nga quatre lettres yii nii nga xam ne ñoo composé xaatimu Suleymaan, 1111. Wa arbaatun mislu anaamili sufifat tushiru ilal xayraati wa risq jummihat. Gis nga kii nii, xam nga fan lañ ko soqee ci alxuraan? Jëlal alif laam mim. Allahu laa ilaha illa huwa. 1111 bi. Arbaatun. Ak yeneen nag ci ni mu génnee ci Tawreet, ci juif yi. Dañ lay koy jàngal xaatimu Suleymaan ba nga duggaat sax ci étoile David bi nga xam ne moom bëgguma ci sori parce que dafa bëri ay kurtu kurt, muy étoile bii nga xam ne amul lu mu mënta def. Nañ ko dagg foofu.
Macha Allah, li duuf ci cin li lépp xajul ci, li duuf ci nag li lépp xajul ci cin li, xam naa ne dañ ko fay tënk.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Spécialement rek pour ñëw waxtaanee xaatimu Suleymaan spécialement, parce que daanaka njëriñ li bëri na.
Incha Allah. Incha Allah.
Secret yi mu làmboo bëri na, macha Allah.
Incha Allah.
Sëriñ bi, bu ñu paree ci mbir moomu tamit, bëgg naa tur bi dugg ci Ismullahi Azim, dugg ci tur Yàlla yi. Dëgg dëgg dëgg. Nga wax ñu si tey jii lan moo dox.
Tur Yàlla day, comme li may tàmm di wax rek, Yàllaa ci jiitu. Beneen bi tamit mooy dafa am sew-sew yu bari yu ci nekk. Li tax ma limité wu pour di wax ci yenn tur Yàlla yi, dafa sensible.
Kim yaaw mooy faral di dégg souvent ci kër sëriñ si, kim yaaw, kim yaaw, kim yaaw. Sëriñ bi, loolu lu mu làmboo?
Waa, kim yaawu daal, ci gàttal, dafa nekk benn mbir boo xam ne bu universel la, maanaam ci tur Yàlla dafa nekk lu universel loo xam ne passe partout la. Mais passe partout la boo xam ne jooni jooni la. Boo ci séentoo alal, mu indil la ko léegi. Nga séentu ci kaaraange, mu indil la ko léegi. Nga séentu ci baatin wilaaya, mu indil la ko léegi ci lu dul xaar te amul tâtonnement. Kim yaaw nag, jamono jii coow li bëri na, mais xaqiiqatan koo gis ku yor kim yaaw nga gis ko, yomb na yombul. Waaw, te sax mun naa ne yombul, parce que turu kim yaaw dafa yomb léegi. Ku jug ne yor naa kim yaaw, mais est-ce que réellement yor nañ kim yaaw? Parce que kim yaaw nag moom, ku ko yor, sa dund dana xaw a wuuteeg lu bëri lu nit ñi foog de. Bu dee ci walaaya da nga ci naan ba màndi, bu dee ci wàllu zahir, ci alalu àdduna, da nga ci am ba nit ñi naan kii fu muy tibbee. Waaw, dafa nekk loo xam ne daal lu yéeme la daal. Coow li bëri na nag. Man nag xam naa borom kimiyaaw yi war nañ maa jox ci seen kimiyaaw yi, comme temps yi moom li may dégg kimiyaaw bëri na. Ba ci sax Am na yenn mbir yoo xam ne ci tur Yàlla dees ko waxtaane ci télé, dees ko waxtaane ci réseaux sociaux. Du waxtaanu mbooloo, waxtaanu biir néeg la. Ma am na benn tur boo xam ne su ma déggee, bu ma gisee ñu bind ko, mooy tur boobu jàpp 1111 tollo xat jaakum minallaahi wa bi kitaabum mubiin.
Ban tur la loolu?
Waaye déet, ëpp naa tudd.
Internet yi.
Kooku ëpp naa tudd. Xa la commencé xay nañ yem foofu. Pourtant tur la boo xam ne ëpp na sax di tudd nit ñi di ko dégg, surtout jigéen. Parce que mag ñi bu njëkk bu ñu daan liggéey tur boobu, non seulement am na rawaan yu mu àndal, waaye buñ ko daan liggéey dañ daan beru, du nekk ak seen jabar, ndax néeg ba nga koy liggéeyee sax jigéen waru fa fanaan. Te dafa laaj sellete gu mat sëkk. Yomb ci jamono ji. Moo tax su ma déggee kuy toog di ko tudd, mu yomb trop, neex, oyof lool ci làmmiñ, ni mu diisee ci baatin ak valeur, degré tàngoor mystique bi mu am, su ko gaa yi xamoon danañ ko moytu. Moom ak 2743, bu ma ko waxee nag borom xam-xam yi danañ xam tur bi may wax. Kooku tamit du fowkaay.
129.
Waaw, 129 nag moom latif la. Yooyu ñeme nañ cee wax, mais du lépp lañ ci sañ wax. Parce que latif li muy simple simple, boo gëstoo ci biir latif am na secret bu ñu tuddee nuuru bayaadin. Nga xam ne tey buñ la ko jàngalee ba mu leer naa sa bopp, loo soxla ci alal ak mbooloo wilaay dalay fekk si. Am na kënzu latif, nga xam ne moom dafa am tarbiyu. Boo ko defee ba pare, rawxaanu latif bi sax day ñëw nekk ak yow, taxaw comme saaru sax taxawaayu soxna, maanaam loo bëgg rek mu doxal la ko. Yaa ngi dégg? Ak yeneen ay 903 ak yépp ngi ci biir latif.
Sëriñ bi, xam naa da nga koy tënk foofu rek tuuti, ma ñëw ci yenn siru yi, yenn mbóot yi, siru kawnu bi.
Waaw.
Law anzalnaahu tamit bëgg naa nga indil ma ci ay leeral tuuti ci tënk rek. Xam naa ne waxtu mu ngi lay xaw a bëgg a tënk.
Dëgg la.
Mais indil ma ci ay leeral, sëriñ bi.
Waaw, law anzalnaa moom dégg naa ay borom xam-xam yu bari di ci wax. Am na ismulaay ansam bu mag bu ci nekk boo xam ne 14 tur ñoo ko composé, parce que tur bi 14 lettres la, te tur yooyu dañu ne ci law anzalnaa lañ ko jële. Mu nekk nag siru bu garaaw, mais boo seetloo ba ci biir, boo ko gësoo ba mu xóot, da nga gis ne tur ba ca boppam, tur ba jàpp 14 tur yooyu génnee ci law anzalnaa, secret xaxaaru la. Te loolu nag beneen junj la amaat, mooy tur bi tamit dafa nekk tur boo xam ne alal ak mbooloo da cee gaaw ak tàggat. Am na xaatim bu muy àndal, ànd ak 14 tur yi, am kii xëlwa boo xam ne xëlwa benn fan la. Kun ko jàngal ba mu leer, nga jëfandikoo ko, soxla boo def ci baytu xaal bi day faju, kun fa yakun, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Beneen bi tamit mooy am na tarbiyu, tarbiyu boo xam ne ku ci jaar ci nombre de jours ya nga ko war a tarbiyu ak lim yaag la muy àndal ak cangat ba ak sarax ba, bu la neexee bu liggéey te beneen ismulaay ansam moom kese boo ci toogee loo bëgg a def def ko. Mais nag nañuy bàyyi, dañuy fàtte beneen siru boo xam ne ay ñaari aaya yu taftaloo yoo xam ne dañoo tàmm di ànd, muy law anzalna ak sabaxa lillaahi ba ci alimu bisaati suduri. Sabaxa lillaahi boobu pourtant secret ba fa nekk nag, pour nga toog dégg gaa yi waxtaane ko problème la. Te pourtant secret ba ca nekk dëgg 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 ci junju li may wax, ñi may déglu rek xam li may wax. Centième tur Yàlla bi génn fa. Centième tur Yàlla bi gaa yi di ngawtu ngawtee génnu ci sabaxa, nañ ko dagg foofu, nañ ko dagg foofu.
Macha Allah, sëriñ Abdoulaye Ndiaye, leer li am na solo trop, macha Allah. Daanaka bëgg naa génn ci aspect boobu sëriñ bi, ñëw waxtaanee jafe-jafe yi nga xam ne jaamu Yàlla yi dañ koy faral di jànkonteel. Te saa su ne sëriñ bi bu nekkee gàllankoor ci ñoom, seen xel du jug mukk si jëmm yu mel ni sëriñ Abdoulaye Ndiaye.
Macha Allah.
Pour saafara.
Macha Allah.
Sëriñ Abdoulaye, gis nañ ni jamono ñu toll nekk na jamono def-def.
Dëgg la.
Nekk na jamono xat-xat.
Dëgg la.
Donc loolu bu amee war nañ def taxaw seetlu tuuti.
Dëgg la.
Waxtaanee jëriñal kaaraange.
Dëgg la.
Te képp ku xam jëmm ji, xam ne suñu borom may na ko ay xar baax yu am solo. May ko ci ay bunt yu bare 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 ci wàllu kaaraange.
Dëgg la.
Sëriñ Abdoulaye Ndiaye, lan moo dox sa diggante ak mbiram kaaraange?
Waaw, mbirum kaaraange moom, sama benn papa daf ma doon wax naa ma ku muccul du mos. Te loolu ci jamono jii la gën a fës. Beneen bi tamit mooy dama seetlu bi may gën a ay 6 at ci ginnaaw, bi ma daan dem Saalum di am sama papa yu baax yu may fekk foofu. Su ma ñëwaan, bu ma ñëwee comme liñ naan xelu xale rek, dama naan papa secret xaalis laa bëgg, papa secret bayre laa bëgg. Mais ñoom bu ma waxee ba pare, bu ma génneelee kayfiya wala di ma leeral benn secret, kaaraange lañ may njëkk a jàngal ak xeex. Man papa doye ma lii dara waay, man xaalis laa bëgg ak loo xam damay am bayre am nangam. Mu ne ma doom, doom, maanaam mu ne ma ku muccul du mos. Te ay at jamono ngi ñëw ci ginnaaw, da nga xam ne kaaraange lu mat a fonk la, ndax bëri na ku fi yàqule, ñàkk kaaraange ko yóbbee. Kon kaaraange lu mat a fonk, surtout jamono ji nga xam ne shayatin yi dañoo fees dell ci réew mi, yàqkat yi, jëfandikookat yi, zulmaan yi, et cetera et cetera. Man nag li ma ci yor moom alxuraan la, te ay mbir yu simple la. Est-ce que xam nga ne laax dama ciy kaaraange? Laax Damay bind saafara boo xam ne ci alxuraan laax lañ koy toggee. Soo ko lekkee, mboolem liggéey bu bon bu mu fekkoon sa biir yaram wala sa ngelawu seytaane, mu raxas ko ba mu set, évacuer ko. Est-ce que xam nga ne mbiskit dama ciy kaaraange nit? Loolu mos sa dégg nag. Mbiskit. Xam nga nit, ouverture dafa baax. Ni ñuy jëlee saafara toggee ko laax pour mu jëriñ la, noonu la ñuy jëlee saafara mooñee ko cere pour mu jëriñ la, noonu la ñuy jëlee saafara mooñee ko beñe pour mu jëriñ nit ki. Yaa ngi dégg? Dafa am saafara boo xam ne su ma ko bindee ba pare, yow mi nga xam ne da nga yàkkamti bëgg kaaraange kese, boo ñëwee mbiskit ngay indaale, paquetu mbiskit bu 10 dërëm, ma dindi ci set doom, ndax lépp luy xew ci juróom-ñaari fan yi lay xewee. Set doom yooyu laay tooyalee saafara bi. Su ma ko tooyalee saafara bi, jox la ci position yo yu wuute nag yi nga xam ne doomu aadama dana ko def. Ma jox la position yooyu ne la lekkal bii fii, tax defal nii, lekkee ko noonu, boo paree jugal nga dem. Képp kuy def position yooyu noonu di ko doxee, du mën ci yow dara te tëcc ngay def. Ak beneen boo xam ne sankatu benn 3 fan la ak benn téere bu muy àndal, kooku gàllaaju tëla. Su ma la ko liggéeyee nga sangoo ko 3 fan ak ya muy àndal, boole ceeg jox la téere bi nga def sa poos. Journée bi man maanaam belende nga yow ci gàttal. Booy tëdd tamit, téere poos boobu sa suufu njaganaay nga koy def. Bokk na ci caractéristique gu téere bi, boo ko defee suufu njaganaay, boo tëddee guddi gi, képp kuy sa noon dañ la koy won ak la muy def. Ba pare wan na ni la mucc nga ci pexeem. Macha Allah daal, ak yeneen yoo xam ne mënee su ko wax. Waaw.
Macha Allah, Serigne Abdoulaye Ndiaye, leeral yi am na solo trop, waxtaan yi am na solo trop. Mais daanaka xam naa ni première partie bi dañ koy yamale fii.
Waaw, macha Allah, macha Allah.
Waxtaan bi ci biir.
Macha Allah.
Waxtaanee tuuti ci wàllu actualité ak yeneen ak yeneen xew-xew yu am ci ci biir réew mi.
Macha Allah. Ci kàttanu Yàlla.
Ñu ngi nii encore si Serigne Abdoulaye Ndiaye, xam naa ci deuxième partie émission bi. Daanaka gis ngeen première partie bi ni ñu ko defoon, amal lañ ko waxtaan bi. Tey dañ ko ñëw tënk ko si ñaari partie. Partie bu si njëkk, xam naa comme saa su ne nu ñu koy defee, suñ ne Serigne Abdoulaye Ndiaye, suñu xel dem ci xam-xam, comme ni mu ko yàgg di defee, laay biir mbokki internet yi ak mbokki askanu Sénégal, indi ay leeral ci yenn secret yi, ci yenn xam-xam yi. Mais partie bi, Serigne bi, dañ bëgg ñu amal ko ci waxtaan. Waxtaanee actualité. Waxtaanee tolluwaayu réew mi. Sa gis-gis, rafetal jikko yi tamit. Nekk benn message bi nga xam ne dañ koy lancé askanu Sénégal, waaye tamit bëgg naa tuuti, sëriñ bi, nga may suñu mbokki internet yi, baaxee leen yenn secret, surtout secret am-am. Sëriñ bi, jamono ñu nekk, nekk na jamono koom-koom, nekk na jamono am-am. Donc jëriñal ubbeeku nekk na lu am solo. Yaakaar naa jàmm Yàlla dañ koy faral di soxla, di soxla souvent. Donc bëgg naa nga may ñu si yenn secret yi, macha
Allah. Macha Allah. Waaw, di kontaan naat rek comme ni nga ko waxee, ñu ñëw ci deuxième partie émission bi, parce que des fois li tax li sabab ma dem ci tableau ba fële, man en tant que sëñ Abdoulaye Ndiaye amatuma lu mooy prouver, parce que jaxasoo naag ay borom xam-xam, yoroon naa ci biir borom xam-xam, dem ba ubbi chaîne YouTube di fa waxtaane xam-xam, di joxe waa asraar bu dagan, ba pare di joxe ay xéewal ci yu TikTok beeg fépp. Kon amatuñu ñuy prouver, mais dadi li tax ma dem ci tableau bi, parce que dafa am ñoo xam ne dañoo profité ci ay mbir yu xew, bëgg ne sëriñ amatul, ñii génn ci internet bi yëpp sëriñ ñu fiy génn ay dóorkat lañ, alors que c'est archi faux. Parce que tey boo demee ci école ba, li professeur yi di mën a jàngale jàngale, da nga fa gis professeur bu jàddu koñ. Ngeen baal ma ci wax ji. Boo demee ci formateur yi, da nga gis koo xam ne dana yor jikko joo xam ne dana safaanu, du gënal ñu ko wër. Ci milieu yëpp nag, foo dem da nga fa fekk ñoo xam ne dañuy wax ne ñooy bukki yi rax ci biir gétt gi. Kenn mënu si dara. Ma ciy profité nag di masaw waale famille Njobe Lobe Njaay ci lu métti li xew seen kaw, di wax ne Sénégal, àdduna wërngal këpp, ñëpp naqarlu nañ ko. Te bu doon rek lu nit ñi xam la, teel ko xam, duñu xaar mu yegg si fii. Ñu ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla oyofal suuf ci kawam. Wante nag mooy profité tamit di wax tamit yenn animateurs yi ak yenn ñi, buñ profité ci loolu bëgg jël ñëpp def leen ci même sac. Waaw, bëgg ne sëriñ sëpp ay dóorkat lañ, surtout ñuy génn ci internet yi. Foo dem rek am nañu baax, am nañu bon. Te defe naa ne nit ki nga la ne am naa xam-xam, war naa mën a jëf lu dal sa xel, lu tax nga ñëw si moom. Parce que nit ku nekk ka ngay jëflanteel, Yàlla moo lay booleeg moom. Dadi nag bu fekkee ne amoo clairvoyance, da ngay focaliser wu ci apparence, te xam-xam du apparence kese. Yàlla ngëneelam fu ko neex la koy def. Même ministre yi ngay gis ñu nekk ci gouvernement bi ak ñii di xoju bureaucrate yi, ñu jara moytu lañ. Parce que am na ci ñoo xam ne tey buñ la waxoon tur Yàlla bañ yor, wala boo liggéeyoon bañ wan la tur Yàlla yi ñuy zikkar, da nga xam ne yow mii sol grand mbubb rek toog, yeyoo woo garaatu sëriñ. Am na ñeneen ñuñ ko foogul ñu ko yeyoo. Te ñun ñii di génn tamit Am nañ part de responsabilité ci mbir yi. Man day li tax ma génn YouTube comme te ñu bëri sañuñu ko, parce que ñu ma ëpp xam-xam bëri na amaana. Am na sama morom yoo xam ne lii may def bëgg nañ ko. Mais benn, maa ngi leen di may fit pour ñu bëgg ñuy génn fësal seen bopp. Ñaareel ba tamit ñu wane ne tamit xam-xam am na ba léegi. Parce que buñ toogee ñi xam bu ñu noppee ne patt seen ruq, ñi xamul toog di wax. Après léegi lii répercuté ci ñëpp lay daal. Moo tax man bokk na ci li ma motivé ma génn, du bëgg bës, du bëgg bayre, du bëgg ñi ñi xam ma. Parce que ki tedd xool nii ma toogee nga xam ne maa ngi sant Yàlla nag, macha Allah. Waaw, mais nag waaw, jeex na, jeex na, jeex na nag. Moo tax nag ñu génn. Léegi nag ma gis tamit animateur yu bari ak yenn ci journalistes yi toog di tiire ci sëriñ si rek. Sëriñ yi nangam, sëriñ yi nangam, surtout sëriñ yi génn ci télé yi, sëriñ yi génn ci YouTube bi. Nañ bàyyi loolu ñu teey. Parce que bëri na si ñoo xam ne sëriñ see leen defar. Buñ jekkee tey jii sëriñ see tax. Fii ku fi mus a baax ñaan Yàlla bokk na ci li ko waral. Nañu teeyaat ci mbir yi buñ profitoo ci yenn ci occasion bi pour mën ci di ci boole ci bokkul. Nit ñi tamit nañu seetlu bu baax ñi ñuy jëflanteel ci wàllu ñaan. Parce que tamit dafa am loo xam ne daf ma métti lool, comme ni ko ni méttee sama mbokk sëriñ sëpp. Mooy boo waxee ñu naan alxuraan dafa yéex, tur Yàlla dafa yéex, zulmaan yu moo gaaw wala fétiche. Alxuraan mus sa yéex, tur Yàlla mus sa yéex, li yéex ci nit ki lay nekk. Xanaa xamoo ne boo demee ba gëstu xam-xam ba tollu fenn fi dañ naan sirru amul, nit ci boppam mooy sirru. Wa allama al aadama asmaa kullaha. Gis nga mboolem xeetu xam-xam yi nit ñi di dem di ko dabu ji di ko jàng, Yàlla da koo dëxëñ ci doomu aadama ba pare. Ay buntu la nag yoo xam ne dañoo tëju. Nit ki mooy def yitte ak pasteef ba buntu yooyu ñu déverrouillé ko. Parce que am na loo xam ne nit ki da koo jàngee ci zaahir, am loo xam ne nit ki ci baatin la koy xamee. Léegi nag tey jii nii ñi nga xamante ne dañoo nekk di yëngu ci xam-xam tamit dañoo war a fexe gën a góorgóorlu ci nit ñi doxee, gën ko sellal, gën ko yeesal. Nit ñi nga xam ne tamit dañuy ñaanlu tamit nañu góorgóorlu tamit ci ñoom ñiy ñaanlu ñu mel nañ war a mel. Parce que ku respecté wul ndeyam, respecté wul baayam, respecté wul doomu aadama, dëkk ci di def lu ko neex, respecté wul suñ, joxul cër Yàlla, joxul cër kenn. Kooku bu ñëwee yaakaar la pour nga ñaanal ko, néew ma boo ko ñaanalee du nangu de, wante nag dana xaw a doy waar. Kon ñun ñëpp dañ ci am part de responsabilité. Loolu daal nekk na loo xam ne maa ngi ciy lancé message ba ci plateau yi. Nañu bàyyi di invité sëriñ ngir yaa ma neex wala dangaa yor xaalis wala dara. Nañuy invité nit ci xam-xam bu muy def ñu natt ko ca pour mën ko invité mu mën a wax lu jëriñ ñi. Mais buñ jël n'importe qui di ko teg ci plateau yi. Bu dee xam-xamu asraar kese, nañu xool ña ca màcc ñu segg leen teg leen. Man day sëñ Abdoulahi Wade Ndiaye pare naa. Bu nee concours asraar ubbi woon na tey jongante ci wàllu xam-xamu asraar, du tiitaru, du ndam, du dara, pare naa pour jongante. Nañ ma bind numéro 1 tête de liste. Parce que fi ma ko teg mooy du puukari, du rëy, du dara. Fi ma ko teg mooy am na lu ma jot a gëstu. Yaakaar naa ci Yàlla, maa ngi ci faj samay soxla, di ci faj soxlay jaamu doomu aadama yi. Beneen bi tamit mooy honnêteté intellectuelle dafa baax. Man bu ma jàngee i, boo ma laajee ci i ba ma tontu la ci i ba. Bu dee damaa jàng i nag, boo ma laajee z te xaw ma z bi, dama naan la xaw ma z bi sans pression nag. Parce que bëgg puukariw naan non xam naa lépp, ku xam lépp amul. Li ma xam nag moom, ku ma ci wokk ma xuri la si, ku ma ci cuq ma yëngal ba nga xam ne lii may wax nii négocié wu ma ko. Te defe naa ne mu ngi bëgg a leer, ndax ba ma génnee sama première sortie ñu ne daa tatu ne nga génnaat ñu ne nangam, maa ngi bëgg a yàgg ci site bi, maa ngi bëgg a yàgg ci mbir yi. Te saa bu ma génnee wax lu leer nañ, chaque jour ma toog nit woo ma félicité ma ci xam-xam bi, macha Allah, kontaan, ma fasante ci kóllëre di ko jàngale tamit. Fii may wax ak yow, yéen xam ngeen si dara. Am na ñoo xam ne dañuy déplacé wu ñëw ba si man pour gëstu si xam-xam, ma dig leen ko defal ci sutura. Samay mbokk taalibe am na ci ñu bëri ñoo xam ne am na fu ma jaar ak ñoom. Sayar mii ma toogal, macha Allah, ma di ko sant di ko gërëm, ndax nit ku baax la, ku am kóllëre la, xam na ci dara. Ña ma dëkkal Lamsaar xam nañ ci dara. Am na ñu bëri ñoo xam ne foofu am na fu ma jaar ak ñoom, mais nag tout en étant modeste, parce que rëy amul solo. Man damaa yàgg dund ci ju ci koy taalibe. Am na ñu ma daan àndal di leen jariñ ci zaahir, di leen jariñ ci baatin. Boo ubbee seen poos fekk fa 5000, nga ubbi sama poos man fekk fa 50 000, te kenn foogeewu ma ko. Ànd naa ak ñoom ay at. Bu ma nit gisee, am na ñoo xam ne dem nañ sax ba naan diw suq diw la. Te pourtant man mi ñu doon jàpp ne suq laa, ña ma doon àndal maa leen doon jëriñ ci zaahir, di leen jëriñ ci baatin. Mais nag tout en étant modeste. Bañ demee nag ba nga xamante ne am na ci ñoo xam ne amuñu sensu teel a xam li ma leen di jëriñ, dem nañ ba bew jàpp leen, na am nañu doxee. Waaye bañ doxee nañ doxee tamit ku te ne leen cher. Damaa maandu rocceeku, ñu xam ne prise bi débranché woon. Am ñoo xam ne nag tardivement la ñuy door a xam man maay kan.
Ndax ba heure liggéey jotee damaa mbubboo la ma mbubboo. Nekk ci njàngum tubaab bi jox ko àqam. Nekk ci activité yi bëri ay dugg-dugg lool, macha Allah, mais lépp ci farata ak jàmm. Nit ñi naan ah diw day moom njàngum tubaab lañ ko xamee. Fekk boobu maa ngi teg la ay at di gëstu, di dem ci àll bi ci lu ñu yëgul, di yor samay tur Yàlla di sikkar, di ku ma yaakaar xam-xam dem fa. Àllu Saalum bi li ma fa fanaan mu ne su ko lim. Li ñu accessible gur loo nga tax, mais vidéo yi ma yor fii archive yi du jeex. Te ku ci bëgg am la leer boo ñëwee toog ak man ma tegal la ko. Fanaan naa ci àll Saalum yi ba tàyyi ak fu ne. Lekk naa loo xam ne ku ma ko lekk loo woon suñu biir kër du ma ko lekk. Tëdd naa foo xam ne ku ma fa tëdd loo woon suñu biir kër du ma fa tëdd. Dugg naa foo xam ne su ma ko waxoon nit mu ne ma sañoo ko. Sant Yàlla, alhamdulilahi rabbil alamin, macha Allah. Beneen mbir bi tamit mooy na nit ñi yeddaat bu baax seen bopp ci jikko yi, seen defaraat jikko yi bu baax a baax a baax a baax, parce que Sénégal yàqu na léegi. Buñ demee ba récemment gis nga li fi xew, cirque noir, xaw ma cirque noir, xaw ma lu mu doon, ay jeunes def ko. Léegi daal dafa mel ni Sénégal, xam nga nag leen nañu xaw a yàq mooy lu ñu roy raw ca, ëppal ca. Waaw, merci. Waaw. Xam nga li ko waral rek mooy ca kaw la commencé rek. Bu fe réew ñu ko yilif ñoo koy suuxat. Di profité di sant nag suñu kilifa diine yi ak suñu kilifa aada yi, waaye surtout suñu kilifa diine yi. Di sant bu baax sëñ Babacar Sy Mansour, di suñu xalif général fa ma bokk, te di sant tamit sama kilifa sëñ Moulay Abdou Aziz Sy, Pape Mansour Sy, soxna Umu Kalsum Sy ak njabootu sëñ Habib Sy gi yëpp ak siyeen gi yëpp. Di sant bu baax xalif général des mourides, suñu maam, suñu sak tamit, sëñ Muntaxa. Yal na Yàlla dooli ko defal gudd fan ak wér. Dundam gi am na njëriñ lool, macha Allah. Ñoo yey tuddee ko borom mbégte mi, ndax léppam jàmm la ak diine ak xam-xam. Yal na Yàlla dooli ko defal gudd fan ak wér, dooli ko arsam ko ak mboolem kilifa diine ak mboolem kilifa aada. Te di ko sargal ci journée xasida yi mu jóge, ndax bëri na loo xam ne am na jàmm yoo xamante ne wàcc na ci réew mi ci diggante bi. Xasida yooyu nga xam ne salaatu ala nabi la moo ko sabab. Ñaan Yàlla, yal na Yàlla dool leen fi yàggal ak wér, ak képp koo xam ne rek doomu aadama nga buy yëngu ci jàmm. Macha Allah, di wax rek ne dégradation bi yëpp li ko waral mooy ñi war a contrôler média bi muy état bi, ba nangam loo xam ne bëgguñu mu tegu fi du fi tegu, ñoom ñoo seetaan. Dafa mel ni ñoom la gën a arrangé sax ñi jeunesse bi di yàqu. Bu jeunesse bi yàqoo nag, réew mi day yàqu, parce que relève du am suba. Pendant ce temps là nag ñoom assuré nañ seen avenir doom ak seen avenir génération. Ñu la soqeekoo si ñoom jël xaalis yi kii. Léegi su ko defee yow boo nekkee topp fobeek caaxaan bi di nelaw, ñoom seen doom yi yóbbu nañ leen ci école yi gën a baax, ñu jàng am seen diplôme, ñibbi si ba pare ubbi si teg te tijji seen entreprise ba pare. Yéen ñi nekkoon ca foga ñu jël leen di leen exploiter, di leen toroxal. Jigéen sax léegi dina ma Yàlla baal amatul valeur, parce que léegi jigéen ñi léegi balaa ñoo gën a kontaan dañoo génne seeni awra. Seetlu nga leen pour booy waxtaane xam-xam sax wala ngay waxtaane njëriñ doo bëri vue, rarement ngay bëri vue. Gis nga tey TikTok bi boo fa duggee, ñiy teg sabar tànni biir ak i caaxaan ñoo ëpp ay vues ak i j'aime ka yow muy toog naan Yàlla nee na, yonent bi nee na, boo defee nangam njëriñ la. Nga xam ne kon c'est le monde à l'envers, te loolu kanam la jëm. Matuwaay te Sénégal mag ñu baax ñi dañ fay liggéey lu rëy loo xam ne ba ilaa yow mi diin du dañ. Waaye am na ñoo xam ne nag tey jii ni ñoo ngi fiy liggéey lu rëy loo xam ne tamit dara taxu koo jug lu dul yàq lu baax ak li fi mag ñi liggéeyoon. Te parents yi tamit am nañ ci part de responsabilité. Jàpp nga ne sa doom danga kaa war a topp ci li ko neex. Bu nee téléphone bu cher nga jënd pour yow daal, fii ak moo ngi jàng di am résultat yu baax rek, tout est ok. Xooloo fu mu dugg, xooloo fu mu génn. Maa ngi ciy profité nag di wax parents yëpp ne leen nañ ñag seeni doom. Am na secret yu mag ñi daan jëfandikoo, nga xam ne boo ko defee sa kër wala nga def ko sa njaboot duñu mën a caaxaan. Buñ ko bëggee duñ ko mën, ko bëgg a caaxaan ak ñoom du sotti. Parce que xale yi léegi booy seet, dama Yàlla baal, jeunesse bi, jigéen ñi ci kilin ak góor ñi ci kilin bëreetul de. Léegi sexualité bi dafa teel, ay 14 ans, 13 ans ñu xam lu seen yaay yi xamul, bëgg a tukkal àdduna. Waaw, ku ci gën a ñeme nga ne kii la. Beneen bi tamit mooy li gën a garaawati encore ci mag ñi mooy tey am na ñoo xam ne sawaruñu doxaan, wala ngeen baal ma ci wax ji, sawaruñu cokkaas lu dul jabaru jàmbur. Am ñoo xam ne tamit jëkkëru jàmbur kese leen intéressé.
Da ngay gis koo xam ne femme mariée la, topp la di la wax waxi kii caaxaan, di la ko proposer, di la fay sax pour lan nga def ak moom lu bon. Loolu lu ko gën a doy waar. Ñun ñi sëriñ si tamit sonn nañ. Da ngay toog ñi naan sëriñ diw def na doomu jàmbur nangam, mais lu tax wax ñu ne doomu jàmbur def na sëriñ diw nangam? Ci biir ñiy ñaan lu kat am na ñoo xam ne ñaan taxu leen a jóg, ay journaliste yi jigéen lañ. Li ma sam benn maam wax, maam Abdou Sylla, yal na ko Yàlla dool yërëm, xare ko àjjanay firdawsi, daf ma doon wax naan ma: "Njaay," maanaam mu ne ma, "moytul journaliste yu jigéen ñi." Ma ne ko: "Maam, luy journaliste yu jigéen ñi?" Maam nag dafa xorom mu dem, mu ne ma journaliste yu jigéen mooy jigéen ji nga xam ne dafa toog dégg ñu naan cey ab sëñ Ablaye Ndiaye góorgóorloom geeg sellam ga ak a maandu te yiw. Mu ne moo kooku du dara, dama koy wàcce. Ñu ne ko ah, baax na. Mu nekk nag te ñaare jigéen ñi ànd ak seytaane ñi ci bëri dañuy taaru, dañuy yor nag comme ni ko gars yi di waxee naan ay boy bi dafa xees ak dafa rafet ak dafa nangam nangam. Su ko defee nag danañ ñëw fekk si la ba sa béréb, mbubboo turu cliente pour ñaan lu si. Bu ñëwee ba foofu fekk ñaan taxu leen a jóg, dañ kumpa moo leen tax a jóg. Te interview bi lu muy doon mooy xam lu nekk ci sa biir tamit, xam lu nekk sa biir. Waaw. Su ko defee nag bu la Yàlla dimbaliwul dëgg, ndax fiir yi gën a ngande gën a bon, benn bi xaalis la, beneen bi jigéen la, te ñaari jigéen a gën a bon sax. Ndax koo fi gis mu dugg ci mbiru xaalis ba def lu xóor, jigéen a ko yóbbee la plupart du temps. Ngeen baal ma nag parce que suñuy yaay la, mais waxtaan wax dëgg ca la. Su ko defee nag bu ñëwee ba ñuuxu la, provoqué la, wan la nag kanam goo bëgg ñu wan la ko, danañ la ko wan. Bu na provoqué nag ba lu ñutu la, ba dañ la kumpa, métier journalisme bi stage ba mat na. Buñ paree tasaare la ci dëkk bi, ñu ne sëriñ diw, ñu ne cem kooku nangam bi mu kii moom nangamam ba yi, kooku nooy ameeti valeur ci kanamam? Mu weer la ci biir xaritam ba pare nag boole ceeg di la chantage. Lu mu la bëgg a sant, sant la ko. Boo bëggee wax mu ne la uskutu. Bëri na fi sëriñ yu noppiloo ak i kilifa, jigéen doo nga leen noppiloo. Ba ci am na sëriñ yoo xam ne dañuy lëkkaloog ay jigéen, nañ ko wax te dee, yabal leen ci seen moroomu sëriñ pour mu daaneel la. Am ñoo xam ne ay borom mi doole lañ, boo leen déranger ci métier bi wala ci seen démarche, ñu wut kuñ la sërëxal benn soxna su xorom diryanke wala lu mu mënti doon pour éliminer la. Te loolu duñ ko wax. Am na sëriñ yu bëri yoo xam ne victime lañ. Sëriñ dugg na fi ba tàyyi, nit mu ne woo la ne la kaay duggal ma xëlwa sama kër. Nga ñëw ba këram fekk ko fa moom kese, benn diryanke wala benn femme bu am xaalis wala doomu lu may bañ a wax, ñu tëj la ci néeg bi ne la ay ca yeggal sama kaw force, boo bañee ma yuuxu ne da nga ma doon violé. Am na sëriñ yoo xam ne dañuy obligé céder. Li daloon yonente Yàlla Yuusufa jarul ñu koy nettaliwaat. Te am na sëriñ yoo xam ne ba léegi victime nañ ci loolu. Kon ñëpp am nañ ci part responsabilité. Yooyu yëpp daal maa ngi ci artu nit ñi ñu bàyyi ci xel, dolli góorgóorluwaat, defaraat jikko yi, te moytu tamit ki ñaanante ak rëy, ndax rëy dana yàqal nit, ki ñaan dana yàqal nit. Suñu milieu bii tamit sëriñ yi nañ, ñun sëriñ yi nañ góorgóorluwaat suñu biir te moytu gorante yeeg yooyu. Waaw, nañ moytu gorante yi. Diw nu ma ko gisee daal su ma ko bàyyee day dem. Diw nu ma ko gisee kat dafa mel ni moom ëpp bës. Diw nu ma ko gisee moom, loolu amul sens. Gis nga booy rawante, rawanteel ci Yàlla, waaye bu rawante ci mbiru àdduna yi. Lahum darajaati inda rabbihim, dama ko dagg foofu. Daraja ca Yàlla, waaye pas daraja ci nit ñi. Daraja ci nit ñi amoo tus fële. Yal nañ ci Yàlla musal. Nañ góorgóorluwaat te jàmm Yàlla, te sellal suñu jikko ak suñu xol ak suñu doxalin, te yéenante jàmm, te sàmmaat jikko yi, moytu perversion wak yëpp. Waaw, te ñaan Yàlla, Yàlla dool ñu defal sutura ñun ñëpp, lafal ñu cat. Ah, macha Allah, loolu daal bokk na ci kàddu yu ma bëggoon dénk. Tey wax tamit ñii di toog ci télé yi di def émission yoo xam ne nit ñi dañ koy suivre, nañu góorgóorlu di sélectionner ñi nga xam ne ci milieu bi yelloon nañ ko, ñu di leen dékk micro, ñuy waxtaan xam-xam lu mën a jëriñ ñi, pas maa def lii, maa mën lii, déedéet, defal démonstration. Man day ni ñuy xasee sëriñ si jamono ji ak jamono yi weesu, comme ni ma koy waxee, du ma ko fayeekoo ay tontante de. Xam na laa koy fayeekoo? Wane ne xam-xam a ngi fi ba léegi, ma di ci teg lu leer loo xam ne ku ko gis dégg ko gis ci sa bopp, pare naa ci. Noonu laay tontoo man. Am na ay émission yu am solo yu daw, ay guddi gee confrontation, yeneen yeneen ak yeneen ñu mënta lim, mais ña fa nekk nañ invité ñi ñu war a invité. Néew ma ñi ñu invité war ñu ne invité, mais am na ñu ñu teg seen plateau yi ñoo xam ne mérito wuñ toog fa, parce que waxuñu fa lu amal ñi njëriñ. Te am na ci ñoo xam ne ay dóorkat lañ, neexut a wax, mais ay ngàddkat yu mag lañ. Yal nañu Yàlla dool defa sutura. Man nag li ma waxoon laay waxaat, du ma ci dellu ginnaaw. Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm, yéene ñëpp jàmm. Ma sañoon sëriñ yi kenn du leen ëpp teraanga, parce que mbir mi ñoo ko bokk. Ragaluma ci kenn nag, ragaluma ci kenn, parce que li tax fi ma ko teg fu leer laa ko teg.
Mooy yéene ñëpp jàmm, jaamu Yàlla, sellal sama diggante ak sama borom, sama diggante ak nit ñi. Li ma war ma di ko def. Mar naan taxumaa naan petit. Yàlla ba ma teralee laa noppalee ko. Parce que toog di wiir du tur Yàlla dara dàqu ko. Di sentir Yàlla ci sa biir xol bi ak sa jëmm ci. Di tëdd di gis yoo xam ne moom macha Allah, loolu defe naa moo gën yu bëri fii. Te loo soxla suñu borom fajal la ko. Man kaana lillaahi kaana llaahu lahu. Nekkalal Yàlla rek mu nekkal la, bu dëggoo loo bëgg am ko. Moo tax man yu bëri déranger ma, nit day ñëw ñaanal nangam nangam, ma ne la nangam nga naan c'est-à-dire, ma ne la seetil keneen, sëriñ sama mbokk sëriñ yi bëri nañ, demal ci keneen rek, parce que man dara sonalu ma. Buñ ma joxee damaa ngi sant Yàlla, buñ ma joxul maa ngi sant Yàlla. Waaw, sëriñ yi nag moom duma ci wax kenn leen lu dul di ñaanal ñëpp jàmm. Waaye nag ku ci nekk na yem palaasam. Xam nga ma waxoon naa leen ko sama sortie yu njëkk yi, am nañu jéem a rëb rëbi pour tester. Xam nga dafa am ñoo xam ne ay testeur lañ, sëriñu testeur mooy ñoo xam ne moom buñ la séenee faw ñu peese la, testé la, te testé bi weesu lu dul dugal la ay coup nag. Danañ la jéem a caxabal façon bu ne, di la sànni ay kii, di la irsaalu haati fii, di la sànni ay ngelawu seytaane, lu ne ñu dugg si. Mais nag booy testé wala ngay duma, da ngay duma koo mën. Fekk koo xam ne dafa, waxuma la moom rek, waaye la nekk sa ginnaawam boo ko gisoon da nga tey. Dama am mag ñu mët mag, mët kilifa. Da ngay ñëw di ma song man, doo fi fekk Ablaye, sëñ Ablaye Ndiaye kese. Da nga fi fekk 100 000 nit yoo xam ne ku ci nekk, ku ci gën a kéemaane sa morom nga ne kii la, ñoo raw ninja, ñoo raw commando, raw GIGN, raw lépp loo xalaat, bu pare efficace nag te soxor. Te soxor ku bon, ku bon nag ñu soxor ci yow, dañ la duma dumay métti. Balaa man may réagir fekk ñoom éliminé nañ la. Kon nañ teeyaat ci mbir yi. Nañ mën a jàkk la sama maam sëñ Fall waxoon. Nee leen ko jàkk te bu ko kenn piis. Man na ma ñëpp na jàkk te bu ma kenn piis.
Macha Allah, Serigne Abdoulaye Ndiaye, waxtaan bi am na solo trop, macha Allah, dénkaane am na solo trop, macha Allah. Mais daanaka ñu ngi ci cappaandaw émission bi, waxtu nekk na li nga xam ne xaw na la tënk.
Dëgg la.
Xam naa du ñu def lu dul ñëw bàyyi la nga tàggatoo ak suñu mbokki internet yi. Serigne bi, lan ngay tàggatoo ak lan ngay dénk askan wi?
Waaw, sant Yàlla rek, di ñaan Yàlla dolli wàcce waat jàmm ci réew mi, dolli ñu musal ci lépp luy lore, moo xam lu jóge si nit wala ci jinne. Mun maa ñàkk a sant nag ñi nga xam ne dañoo jara sant. Muy njëkk sama waajur, sama waajur wi jiitu Zakaria Ndiaye, yal na ko Yàlla yërëm moom ak mboolem ci lu nekk ci biir suuf ak ñi ko fay fekk ñëpp. Sama waajur wu jigéen wii di dund ba léegi, Yacine Wade, yal na ko Yàlla dolli defal gudd fan ak wér, mu dund ba li ñu yeggali suñu yéene ci moom ak i sëtam ak sitam ñëpp. Sama mag ja nga xam ne Mouhamad Diagne Jow Fal Fara di borom xam-xam bu mag, maa ngi koy sant di ko gërëm, di kontaan ci taxawaayam ci njaboot gi. Waaye sama mag ji nga xam ne mag la ci man waaye yaay la ci man, di jëmb Ñaasa Njaay ak borom këram Pape Amadou Diagne ca France ak njabootam gi yëpp, maa ngi leen sant di leen gërëm. Waaye nag di sant ñi nga xam ne nag moom awma lu dul ñoom tamit, muy sama papa yii nga xamante ne kii di sëñ Modou Ka ca Ndar, awma fayam, yal na Yàlla dool defal gudd fan ak wér, mais ñu motal suñu yéene ci moom. Sama papa bii di sëñ Soy bu ndaw, awma fayam ca Kanda Fodé Baye, yal na Yàlla dool gudd fan ak wér. Sama papa bii di Yoro Njama ca kër Padel, awma fayam, yal na Yàlla dooli ko defal gudd fan ak wér. Waaye sama waa kër gii nga xam ne waa kër Siyeen gii nga xam ne ñoo ma jox wird Tijaan ya, muy waa kër sëñ Habib Sy, ñi jiital suñu wasila sëñ Moulay Abdou Aziz Sy, di jiital tamit suñu papa Pam Mansour Si, kooku sama papa bopp la, ak suñu yaay jii di soxna Umu Kalsum Si ak njaboot gi yëpp. Ñoo ngi leen di sant di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla dolli leen defal gudd fan ak wér ak fekk ak tal. Sama njaboot gi nekk nag à l'étranger, ñi xam nañ seen bopp, ñi nekk Allemagne, Alaaji Gawsu, ak ñeneen ak ñeneen, Espagne, Italie, Angleterre, comme ni ma wax, Ablaye Ndiaye, sëñ Ablaye Ndiaye international, mu neex mu naqari, loolu la Yàlla dogal. Ñëpp maa ngi leen sant leen gërëm, di sant waa Lamsaar gëm a dëkk Tiwaawan Lamsaar, waa Caaray Azur, comme ni ma ko tàmm waxee. Sant gi maa ngi koy teg sama xarit, sama loxo xarit, doomu ndey Xayru Siise, mu santal ma ñëpp. Ku mu nuyuwul nag moom responsable moo koy gàddu. Sama xarit bii di Pape Demba Camara ak famille bi, famille am yëpp, famille Keita bi Camara ñi nekk fii Caaray sur Mer, sama xarit boobu ama fayam ak waajuram ak njaboot gi yëpp. Yal na leen Yàlla doole aar, sàmm leen, kontaan naa ci ñoom. Di ñaan nag Sénégal, yal na Yàlla doole fi wàcce jàmm, yal na fi bépp mbon jóge, bu doonte yëpp mënuñoo dem, waaye li ëpp yàlla na fi jóge. Yàlla na rey gi wàññeeku wala mu dakk sax, moo ñu gënal. Yàlla na seytaane yi jóge fi, yàlla na mbon gi dellu ginnaaw, yàlla na diine lislaam ak jàmm gi ak diine yi bépp boo xam ne nit gëm nga ko te mu sell, yàlla na Yàlla doole defal ñëpp jàmm rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.